Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm ba alhamdulilah, yal na Yàlla dool tawfeex. Kon ñu dellu si ci téere bi tudd Al Jawharu Nafis. Tey ñu ngi ci 23e leçon bi. Thème bi di wax ci ngëneelu njàpp. Ngëneel nag mën na nekk loo xam ne soo ko defee am tiyaa, waaye soo ko bàyyee xëy na du yàq la nga doon def. Mu tàmbali na faslun, li ab dog la, fil fadaayil, ci ngëneel yi, mu jublu ci ngëneelu njàpp. Maanaam li ab tem la, ab teqale la, ay leeral la yoo xamante ne nii day dellu ci ngëneelu njàpp. Mu ne amal fadaayilu, ndaal ngëneel loxo ñeel na ko, fa tasmiya, moom mooy nga wax bismillah. Wa baadaha, nekk na ci ginnaaw loolu, asiwaaku, socc, naa i na nga sori almasiya, mooy lii moom daane lu way la rek, na nga sori mooy. Loolu tegtal la ci sëriñ bi ni mën a jàngalee. Buy bind daanaka dina ci indiwaale yu bari yoo xam ne sax bokkul woon ci tam bi ngir jàngale rek. Dafa wax ne ngëneelu njàpp daal, li ci jiitu mooy bismillahi gi ngay wax bismillah. Am na ñuy wax ne doo yegg ci bismillahi rahmaani rahim, da nga yem ci bismillahi rek. Beneen bi ci topp mooy soccu balaa ngay tàmbalee jàpp, maanaam jël ab bant bu wow socc, bu dee bu tooy bu dul koor moo gën, nga daal di soccu ba say bëñ xaw a kii, nga daal di gallax ndi ko tàmbalee jàpp. Bu dee bu tooy nag da ngay, bu dee bu koor nag da ngay moytu bu tooy bi, ndax ndox moomu nee nañ su jàllee dafay yàq njàpp. Mu ne waxut na nga lim xaslatan ak raxas atat boo xam ne dikk na ziyaatan dig dolli alal ula ci bu njëkk ba, fadilatal ibada, muy ngëneelu jaamu Yàlla. Xam nga booy jàpp dañu lay wax ne na nga raxas sa loxo ñetti yoon. Mu ne raxas ñetti yoon yooyu nag, ba jiitu dong ngay farata, waaye ñaareel ba, bu fekkee bu njëkk ba set na wecc, ñaareel ba ngëneel la rek. Bu fekkente ne ñaareel ba set na it, ñetteel ba ngëneel la. Loolu nag daa yóbbaale kanam geeg yeneen yi ñuy raxas ñett. Moo tax mu ne waxut na nga lim xaslatan ak raxas atat goo xam ne dikk na ziyaadatan dig dolle dig ndolleen alal ula ci bu njëkk ba, fadilatal ibada, muy ngëneelu jaamu Yàlla. Kon saa yoo raxasee sa loxo bi raxas bu njëkk ba, bu fekkee set na wecc, ñaar yi sa topp yépp ngëneel la. Moo tax mu ne anaytu, jublu naa, fil wajhi, ci kanam, wa fil yadayni, ak ñaari loxo. Kon li ma leeral noonu moo nekk nii ci ñaari loxo yeeg kanam gi yépp, raxas ga nga koy raxas ñetti yoon, bu njëkk bi rek moom mooy farata. Bu setee ñaar ya sa ñaareel ba ak ñetteel ba yépp kon ngëneel lay doon. Mu ne hakada, niki nii, tartibu toftale ga doona may ne ci lu amul benn nar, mooy comme ni ñuy toftalee farata yeeg ni ñuy toftalee sunna yi yooyu, ni ñuy toftalee sunna yi, bu nekk nga teg nga tegalante ko, loolu ci ngëneel yi la bokk. Mu ne wal badu, ak tàmbale, bil muxaddama, ci la ñu jiital, al mu'taad, lañu ci lañu aadawoo, fii masir asika, ca sama ci masaa sa bopp, beqtisaadi, ci diggu doomu, ci diggu doomu. Dafa wax ne xam nga sooy masaa sa bopp da ngay tàmbalee ci jëbi dem ca ndong ga, après nga dellu si waat. Nee na lool nag moom ngëneel rek la, su fekkoon dafa tàmbalee ca ndong ga it kon wàññiwul dara. Mu ne wa xillatul maa i, ak néewalug ndox, alal udwi, ci cër ya, kada niki ni taqdimu yum naaka, jiital sa ndeyjoor, alal yusra, ci càmmoñ ba, xus na xusa nanga ko jàpp. Lii da ngay gis ne lislaam mooy kuy fonk yàq, kuy moytu lu ndikuloo nit ñi yàq la, waaye ku fonk tamit wàllu économiser ay mbir la. Dafa wax ne nit ki suy jàpp mu fexe ba mu bañ a yàq ndox mi lu bari, maanaam ibbi robinet muy xelli noonu rek, wala mu yor satala gi di sotti noonu rek, waaye na jëfandikoo kem loo xam ne dina mën a raxas cër bi muy raxas ba mu set. Nee na loolu ngëneel la. Waaye tamit jiital loxo ndeyjoor bi, maanaam njëkk raxas ndeyjoor bi, ngay njëkk raxas ndeyjoor doogay raxas càmmoñ, loolu it nee na ngëneel la. Su fekkoon da ngaa njëkk raxas càmmoñ bi kon xëy na yàqut dara ci ni mu waxe. Mu ne waa xalilan, na ngay xalil asaabihal yadayni, diggante baaraam loxo yi. Xalil suñ ko waxee mooy comme sa baaraamu loxo yi noonu nga xam ne ni ko Yàlla bindee dafa xaw sore, nga daal di koy bomb ak ndox ba mu set. Moo tax mu ne wax xalil, na ngay xalil asaabihal yadayni, baaraamu loxo yi, xatman, ci lu war. Kon moom eggut ci farata, waaye nag dafa nekk warugar. Lan mooy différence su farata ak warugar? Dañu wax ne farata moom soo ko bàyyee la nga doon def yàqu na. Warugar nag la nga doon def yàqu, waaye kon mën nga am bakkaar ci ñàkk gaa def. Wa yustahabu, def na ko sopp, fi rijlayni, ci ñaari tànk yi. Mooy xalil gi ngay xalil nag baaraamu tànk yi moom, loolu dañ ko sopp, ngëneel la rek. Mooy diggante baaraam yi nga dugal ci sa loxo bomb ko ba mu set, loolu ngëneel rek.
Mu ne wa aw jabu waral nañ a taxliila xalil ga fil xafiifi ci aji woyof ji aydan ba tey minal lixyati ci sikkim ba, lal kasiifa waxuñ bu fatt. Maanaam lii moom day wax ci sikkim. Xam nga am na ñoo xam ne seen sikkim dafa yaraax, karaw gi bëriwut. Am na ñoo xam ne seen sikkim bi dafa fatt lool ba nga xam ne sax moom karaw gi daa bëri, macha Allah. Mu ne nag nit ki nga xam ne dafa am sikkim boo xam ne fattut, maanaam di nga seen fa karaw ga saxe, kon moom danga koy xalil bomb ko mu set. Waaye bu dee bu fatt boo xam ne nag doo seen sax fa karaw ga saxe, da ngay jàpp ci catu sikkim bi noonu rek masa foofu. Mu ne anaytu jublu naa fil wudu yi ca njàpp ma, loolu bu fekkee njàpp la. Waaye amal xuslu daal càngaay, bu fekkoon nag da ngay sang farata, kon fa yuujabu dana war fii maa ci ñoom ñaar, fii maa ci nga xam ne yej du dana feeñ. Maanaam bu fekkoon da ngay sang farata nag, ki yor sikkim bu gudd bu sëq ak bi sëqut ak ñii yëpp a ci yem, bu mu ci mën a doon rek danga koy daal di da ngay daal di bomb foofu ba mu set. Moom sax bu dee karaw naq ak karaw poqtaan ak yëpp, booy sangu farata moom foofu da nga koy bomb ba mu set wecc. Kon li moo nekkoon ngëneelu njàpp. Thème bii di ñëw nag dafay wax ci li nga xam ne moom mooy toj njàpp, ndax am na ñoo xam ne suñ laalee jigéen day seen njàpp day toj, am na jigéen ñoo xam ne tamit suñ laalee góor seen njàpp day toj. Léegi nag yooyu noonu la bëgg a wax ci thème bii di ñëw.